Yaa Moussa.
Waaw.
Maa ngi ñëw. Xeexoo. Xeexlu woo. Sànni woo xeer. Nooy woo lacrymogène. Deewoo. Deela woo. Rayoo. Kenn rayu la. Cotisé woo. Campagne woo. Takkoo bracelet. Ñu attaqué Abass Fall. Waxoo. Attaqué Ousmane Sonko Koungheul. Waxoo. Attaqué ñu Mbacké. Waxoo. Attaqué ñu Diourbel. Waxoo. Dagg suñu ay loxoy militant Saint-Louis. Waxoo. Waa tey ñu jël ndam li nga bëgg a wax, looy wax?
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee. Dégg naa Thiat tey da ngaa génnaat. Thiat wax mbele mbele coow la. Góor nga. Suba fekk leen ñu assemblée, ñun rek lañ leen di ñaan de. Ñun yi ngeen nekk di wax ak wër di conférence de presse, gàddu micro yi, amuluñu njëriñ. Wax dëgg fa Yàlla, ñun bañ ca tolloo dañoo teg micro yi jàmmaarloog Macky Sall. Comme que yéen da ngeen di projet de loi bii day du jàll. Ay góor ngeen, ñun pare nañu pour xaar leen suba assemblée. Yéen gàddu micro yi fu ne ngeen toog fa di guuxe lex ak newee ka rees. Yéen bañ leen soxlaa dëgg-dëgg gisuñu leen, da ngaa gàddaay daw tappale ji. Barki Cheikhul Khadim, billahi suñu bakkan yi di dund di fii ci kaw suuf, gisuñu luy tee projet de loi bi jàll. Billahi wallahi, ñun peuple bi ñoo ko demandé. Te maa ngi koy ngay déglu yow askan wuyuñu la. Askan ban mooy askanu APR, mooy ñi fi newoon, ñoom ñoo la yabal. Wàcc si leen, fekk si leen ñu. Ñun suba soxluñu fa police, soxluñu fa gendarmerie, ñun ñoo koy gérer suñu bopp. Barki Cheikhul Khadim. Thiat, mbele mbele coow la. Micro yi ngay wër la nii, ngay chaque instant ngeen woote ko, dafa bëri. Ngeen a bëri wax. Suba incha Allah rabi, bu dee ay góor ngeen, seen waay Yàlla yi fees na dell, fekk leen ñu assemblée. Loolu rek la ngeen ñaan, ñaanuñu leen leneen. Te Abdou Nguer, yow Abdou Nguer, fii nag laa xam ne sa góor Yàlla. Ndax keroog gis nga ñoom Azura di def ndogu, nga ni bu doon réew mi nangam nangam di nga leen fekk tas leen. Léegi nag kulunaa yu mag yi génn nañ suba incha Allah rabbi. Kam ngeen ay kulunaa ngeen, fekk leen ñu assemblée incha Allah rabbi suba. Képp kuy góor rek suba da nga ñëw assemblée, ndax histoire da ko war a bind. Te damaa bëgg ngeen bokk ci coow li. Coow li histoire war a bind, yéen damaa bëgg ngeen bokk ci, yéen waa Thiat Y'en a marre ak yéen waa Abdou Karim Gueye, yéen yi nga xam ne yéen waa Abdou Nguer, waa APR, damaa bëgg ngeen bokk ci histoire bi. Li histoire war a bind, damaa bëgg ngeen bokk ci. Suba li ma leen di ñaan ngir Yàlla ak yeneen bi, fekk leen ñu assemblée nationale. Ba ma gis kenn ku tee jàllal projet de loi bi. Jaajëf. Li ci kanam rawali bët.
Président de la République dafa def promesse de campagne ne bu mu ñëwee dinañ dindi loi bi, waaye dafa jógee ci loolu mu ñëw def ko ci discours 31 décembre, muy discours officiel, ñu bindal ko ko, mu répété ko, mokkal ko, mën ko, ñu diffuser ko prime time, maanaam 20 heures, Sénégal yëpp toog di ko seetaan. Mu ne dinañ dindi loi bi, balaa ñoo wax waxu tirailleur, dinañ dindi loi bi nii. Waaye léegi kàddu boobu moom xanaa amul solo. Discours président officiel 31 décembre à 20 heures, Sénégal yëpp toog déglu la.
Thiat, bàyyil fen. Gars yi, kaa leen ñu ànd ñu déglu li ki nga xamante ne moom mooy son excellence wax. Bu ñu paree ñu daal di mottale ay kàddu. Léegi fen du fi jàll de, barki Seydina Muhammad. Da ngeen di fen léegi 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 ñu génn tontu leen. Ñun duñ def comme yenn gars yi, non grand, bàyyil ñu, on laisse passer de, déedéet. Gars yi, ñu ànd déglu li ki nga xamante ne moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax.
La.
Mënuñoo nekk di jéem a leeral loo xamante ne xew na fi 80 at ci gannaaw, ba pare fàttali nga xamante ne barke Dembo Njaay la xew biir Sénégal diggante mars 2021 ak février 2024, ay bakkan yu bari rot fii ci Sénégal. Ni ñu amalee ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Caaroy 44, ñu boom leen 80 at ci gannaaw, pour leeral lépp, noonu la ñu amee tamit pour leeralal ñi nga xamante ne boom nañu seen mbokk, seeni doom ak seeni xarit. Liñ ciy ut nag du benn fayeeku, ndax dañoo jàppalul kenn dara sax bay fayeeku. Waaye ñi nga xamante ne loru nañ ci dañoo soxla xam lan moo xew. Balaa ngay baal da ngay xam kan moo la tooñ. Te soxla nañu ko, seen njaboot soxla nañu ko. Waaye tamit dafay baax képp kuy politicien kuy toogaat ci biir réew mi mu xam ne bakkanu doomu aadama du lu ñuy fowe.
Gis nga yéen seen ngar-ngare geeg wax ba kenn santu leen ko, kenn yónniwu leen, ñun ñoo deele kay. Yéen lan moo seen yoon? Dañuy leeral ngeen ne dara du fi leer. Ñii danañ leen rendre justice par force. Lu ngeen ci bañul bañuñu ko ci. Yéen xanaa du loi bi Macky Sall ko fi teg, bi mu ko fi teg fan ngeen nekkoon? Lan moo tax génnu leen? Waaye Thiat, noppalal sa bopp. Suba ñun dañuy dem assemblée. Bu dee tag bëgg ngeen, am ngeen fit, yéen mbir mi yéen la gën a ñor, kaa leen daje assemblée nationale. Yéen seen reewande gi, caaxaan gi ngeen fi nekkoon, parce que dafa fekkoon ay njiit yoo xamante ne ay saay-saay lañu.
Ay njiit yoo xam ne ñu ci mel ni Macky Sall ay imbécile la ñu woon. Moo taxoon ngeen am buzz de saay perte ngeen lépp, parce que caaxaan gi ngeen nekk ak tappale gi fii kenn du fi toog ak ngeen waxtaan. Mën ngeen nag yuut micro yëpp ba mu tooy, loolu seen problème la. Presse bi moom comme ñu ngi noonu ñoom bajajaja 1 2 3 mën ngeen leen woo, amul problème. Bu ngeen taayal ñun duñ taay. Billaahi, heure bu ngeen génnee wax léegi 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 ñu génn tontu leen, te dañuy teg lu leer nañ nañ, voilà muy leer.
Ay salaam sama gars yi, kii kan la nenu baxal Bougane bu këri dof yi. Mais Bougane, pour man temps yi da ngaa nekkoon Gambie sax investir yóbbu sa alal, pour man da ngaa gedd sax. Bougane, yow daal ku la gëj a gis rek, heure bu la gisaatee jàpp ne wér nga, fekk da ngay gën a dof rek. Bougane, geddal ci li nga de. Bougane, daggkatu juuti yi nii au moins ñoom dénk nañ leen responsabilité, mais yow ba nga juddoo ba léegi musul ñu laa dénk sax chef de quartier. Xam nga tamit toog say télé wër la ngay wax waxi dof, ku nekk mën na ko. Bougane, gëmal li Yàlla dogal. Bougane, amoo xam-xam. Bougane, ba nga ne saako ngooñ lu may jar temps booy man laa pare say dossier. Léegi nag daggkatu juuti yi, pour nga noppalu, ñoom la Sénégalais yi jox 54 %, te ñoom ñoo fi war a def 50 ans. Léegi nag pour nga noppalu da ngay nangu rek li Yàlla dogal, ndax Bougane yow amoo xam-xam. Yaa ngi dégg yow Bougane, yow heure buñ la gëjee gis jàpp ne tane nga wala yaa ngi xaw a faju, boo génnee da ngay gën a dof. Moo tax xamu ku leen tuddee kër dof yi, mais juumul de. Génnal ci li nga ne, iñaan baaxul. Gis nga ay Bougane, maître Moussa Diop ak yeneen génération yi nga xamante ni ñoo Sonko même génération la, boo gisee mënuñu koo nangul parce que moom moo mujjee ñëw gën a siiw lool. Responsabilité yi ko Yàlla dénk moo leen naqari, loolu leen muñul digérer seen xol. Seen sànni xeer yi nii yépp loolu la rek, problème mu nangu la. Mais Bougane, na nga xam ne Diomaye Faye ak daggkatu juuti yi ñooy sa président, ñooy sa président waajur yow ak mboolem koo yaakaar, loolu la Yàlla dogal.
Yow mi dëkk ci réew mi, bokk ci projet Pastef, buñ la laajee seen 12 mois yi lan ngeen fi liggéey, nee ko Sonacos bu Louga tëjoon na tijji na, Sonacos bu Kaolack tëjoon na tijji na, Sonacos bu Diourbel tëjoon na tijji na, Sonacos bu Ziguinchor tëjoon na tijji na. Baykati gerte yi ñoo jël gerte gi jaay leen ko, donte dina am ñu ñaxtu ndax xalangu dajul suuf, te doomu aadama bu ne li nga bëgg rek ci ngay nekk, mu mat ak mu ñàkk a mat ci loxoy suñu borom la nekk. Ku la laaj leen mooy sa projet, ne ko xasida ak Serigne Touba gi ñuy wax kun kaati man Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugg na ko ci njàngale mi ak njàng mi ñu boole ko ci. Ku la laaj lan mooy seen résultat, ngan ko opérateur économique li leen ameloon fay nañu ko. Ku la laaj lan mooy seen résultat, nga ni ko demuñu ci kenn lebi ji, te réew mi 12 weer yi ñëpp la ñu fay, état bi amaluñ kenn bor. Ku la laaj ne lan mooy seen résultat, ngan ko réew mi mi ngi ci jàmm, nit ñi ñi ngi ci dal te seen xel dal na, te yoon wi mi tege Sénégal dina ci génn. Ku la laaj lan mooy seen résultat, nee ko réew mi li nu ñàkkoon récupéré waat nañ ko, li nga xam ne amuñu ko woon récupéré waat nañ ko. Ñi nga doon wax naa ñii du nay homme d'état, ñoo téye réew mi 12 mois di fay nit ñi, ngeen téye réew mi yéen ñi homme d'état 12 ans di indi jafe-jafe doomu aadama yi, jël alali sénégalais jaay ko, ngeen dem ba jeexal di signé ay contrat yu tegul ci yoon, di nommer nit ñoo xam tegul ci yoon ngir bañ Sénégal ak bañ sénégalais yi. Waaye grâce Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom yéene jure ji, jàmbaar ju mag ji, borom xol bu leer bi, borom barrière bi ci cité kër góor gi, di doomi soxna Xadi Ngom, di séeri kan Xadi Québec ana jaman ka. Yal na suñu borom barkeelal sa dund yow Seydina Ousmane, jàmbaar pire nga. Fi nga nu jële, fi nga nu jëmee ko gën, te fa nga nu jëmee daanu fa ànd ak yow dem fa ci kàttanu borom bi. Suñu borom a ko dogal te nangul nan la ko. Réew mi fi mu toll, moment bi ñu toll, ñu doon wax naa du ngeen am d'état, am na ñu bari dañuy wax naa président Diomaye tukkiwul ndax amuñu connaissance, jëru ko. Ña nga xam ne ñoom lañ waroon a fekk ji, ñoo ni fekk si ci réew mi di investir, bëgg fee def. Sénégal dina dox ci nii da ci naa, ndax yéene Yàlla da cee tàbbi. Xam-xam du pexe, te boobu ndaw xam-xam xaju ci. Président Macky Sall am na ku génnoon ci nguur gi te àndoon ak moom naa ko Macky bàyyil pexe, Macky bàyyil pexe, ndax fi mu yóbbu Sénégal dette bi bëggoon nanoo yóbbu ci bor bi, yóbbu ko foo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu nu ñëwee duñ fay nit ñi, ñi ngi fay nit ñi. Réew mi tegu na ci yoon te jub jubal jubanti gi dina def effet. Ku ci ne fa nga ne la la fa teg xam nga ko. Nanu ànd bokk ndey bokk bàyyi. Tey jii la ñaareel bi fan bi nu waree ak léegi, wala tey la benneel bi fan bi nu waree ak léegi, du solo si. Li yitte ji mooy nu focus ci réew mi te bëggante ngir Yàlla. Seydina Ousmane mu sell mi, yal na la Yàlla def maam. Seydina Ousmane mu sell mi, yal na Yàlla barkeel la sa dund. Seydina Ousmane mu sell mi, yal na Yàlla barkeel la te sutural la ak sa njaboot ak mboolem ku la ko yéene.